Ñoo ngi ñaan Yàlla yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu mottali yéeneem ci liggéey Cheikh Fall bi nga xam ne moom la yor, ànd koog njaboot yi nga xam ne ñoom ñëpp a ngi ci ginnaawam. Waaye di jottali ab nuyoo bu sell ak ab siyaar mu jëm ci sangam bii toog di Cheikh Modou Bassir moom Serigne Abdoul Khader, di ko jottali ab siyaaram, di ko jottali ab nuyoo, di ko jottali ay cantam ak i ngërëmam. Waaye di sàkku ci Cheikh Modou Bassir mu jotal ko nuyoo yooyu ak siyaar boobu ak cant googu ci yaakaaram di jëwriñam di ab sangam di Cheikh Mouhamadou Mountakha Khadimu Rasul. Di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla mottali ay naalam moom Serigne Mountakha. Lépp lu mu naal Yàlla na ko àggale. Serigne baa ngi koy ñaan. Di jaarale nag nuyoo yooyu yëpp ak cant gi ci jëwriñ ji toog di Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall moom Serigne Abdou Latif, nga xam ne waxtu wu ndigal bàyyi ko Serigne bi ak si fi Serigne Amdi Khady, Yàlla dogal na si moom mii la ko Serigne bi jaarale, mu di ko si jottali ak cant ak ngërëm si turu njabootu Cheikh Rafal gépp. Serigne bi nag dafa waxoon ni kàddu yi du gudd ndax waxtu bi dafa xat. Dafa bëggoon a seereel Cheikh Modou Bassir mii toog ne ndigal lii de bi nga xam ne bàyyi ko na si Cheikh Modou Mountakha ak si fi moom, mu jox ko Serigne Cheikh Mbacke mii mu agsi mu jàllale ko si Serigne Amdi Khady. Serigne bi nee na amoon na si mbégte lool mu raw yem daa am, ndax moom jëfe ndigal moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi. Waxtu wu ndigal bàyyi koo ci sëriñ bi agsi fi moom, day mel ne day jëmm ju yeesaat, pas-pas bi day yeesaat, xol bi day yeesaat, muy mbégte moo xam ne mënu koo natt. Waaye muy seereel sëriñ bi ne ko lii nga xam ne jëf nañ ko ba mu ñëw tey dinu indil ak cant, bu fekkee ni jëf ji mën naa àgg fii rek, njaboot gii nga jàkkaarloo rek a tax nu mën faa àgg. Mu lay seereel ci kanamu Cheikh Modou Mountakha ne mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp a ngi fi toog wala seeni jëwriñ toog fi. Buntu kër yëpp bàyyiwul kenn, di dale ci kër maam Saliou Fall Darou Xafoor, jaar kër Cheikh Modou Moustapha ba agsi ci kër maam Ngunda Fall. Nee na ñoom ñëpp mi ngi lay seeral cant gum leen sant ak gërëm gum leen gërëm ci ànd boo xam ne ànd nañ kook moom mboolem ndigal loo xam ne jóge na ci Cheikh Modou Mountakha agsi fi moom. Nee na mi ngi lay seereel cant goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci moom, dox diggam ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, mooy bokki taalibe yi. Tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibra Fall gërëmoon seeni maam, mbaa njabootu Cheikh Ibra Fall gërëm seeni maam, ñu leen di tudde ay cheikh. Ñoom ñëpp kenn ku ne boo déggee ndigal li rek bàyyi nga la nga jàppoon, ànd ak sa mbooloo ña nga am ñëpp ngeen ñëw tàbbi ci liggéey bi ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee. Sëriñ bi daa waxoon ci gàttal nu jottali ko Cheikh Modou Bassir, di ko xamal ni mboolem njabootuk sëriñ Touba, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall takkoo nañ ànd ak moom ngir ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha bu agsee fi moom mu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Mi ngi ñaan nag ci barkeb liggéey bii buñ ko ko nangulee ak liggéey ya ko jiitu yëpp ak yi ci sunu kanam, Cheikh Modou Mountakha yàlla na ko fi sunu borom bàyyi, Yàlla bu ko dara dal, Yàlla na jëf ba mu soob ko, naal yi mu naalal sëriñ Touba fu mu ko bëgg a àggale yàlla na ko fa àggale. Mi ngi lay ñaanal yow miit Cheikh Modou Bassir, Yàlla dëgëral sa taxawaay, Yàlla may la fanu gudd lool, Yàlla may la ak wér, te Yàlla defal la lépp luy sa bëgg. Boo geesoo rek yem si loolo. Mi ngi koy ñaanal Cheikh Serigne Cheikh Mbacké mii nga xam ne moom dafa bokk si moom, bokk si nun ak mboolem njaboot gi nga xam ne rek ñoom la àndal liggéey bi. Njaboot gépp nag a ngi nii, muy njabootu maam Cheikh Fall gépp a ngi fi. Serigne baa ngi la koy ñaanal, ñoom ñëpp si nun lañ bokk. Kon loolu mooy waaw, ñëpp Baay Fall lañ rek. Waaw, am murit moom la sëñ Abdou Lahad waxoon, loo xamoon boo ko jàppagul tuddagoo ab murit, boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit. Bu ñu la def murit loolu rek a tax. Li dox suñu digganteeg doon leneen mooy sukk jébbalu joxe suñu bopp di déglu ndigal te bañ di jaar si lu nuy tere. Suñu jëmm yi ak suñu xel mi ak suñu alal ak suñu doole kenn moomu ko ku du Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moom rek tax mu jóg, moom lañ ko jëmale.
Amul keneen amu si wàllu ku dul Serigne Touba. Kon ñu ngi leen di sant Mbàkke, di tuub, di wàcce foofu sunu kàddu.
Taalibe yi toog fii yëpp, li sëñ Daam wax rek lay waxaat, wax ko ci turu sëñ Amdi Xadi. Sëñ Amdi Xadi mooy sunu jëriñ ñun ñëpp, ñun ñi ñun nekkoon ci liggéey bi ñëpp, ndax ñoo ko ni ñu koy baaxoo waxee rek, ñun ñëpp ay Baay Faal lañ, ndax ñoo bokk genn bëgg muy sëriñ bi rek, ba genn bokk genn bëgg muy ndig fas yéene jëfe ndigalu sëriñ bi te duñu seen ci nuy tere. Kon murid yëpp ñu ngi nuyoo, sëñ Basiir ni murid yëpp ñu ngi leen nuyu, di ba sakk seen sunu nuyoo ak gi ca Cheikh Mamadou Mountakha. Man itam li ma la wax fii rek laay di waxaat, ba ma joxee ndigal bàyyi ko ci ki fi nekkal Sëriñ Touba, ne ma nañ wax taalibe Sëriñ Touba yi ñu setal dëkkub Sëriñ Touba bi, te naka njëkkee ci ki fi nekkal Cheikh Ibra. Wax ma ci rek mu ca wax, saa su ma jógee di soññee wala di yëgle liggéey bi, yoon woowee rek laay jaaraat. Kër sëñ am di laay njëkkee, biñ ko jotalee mu defewaat ko nii, jot ko njabootu Cheikh Ibra yëpp, ñëpp jóg ñu ànd mu door a jàll jotale ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, muy seexi Sëriñ Tuubaa yi, di jëwriñ yi, ñi jiite ay mbooloo, jotale ko waa dëkk bépp. Noonu laa ko daan defee, nee laa ko defee waat ren. Man la xamal ne murid yi jàmbaar lañ lool, ndax waxtu wu nekk da ngay jàpp ne lañ weesu woon duñ ko mën a defaat, waaye faw ñu defaat lu ko kawe, lu yéem sama njort. Jëf ji faw day gën a gaaw, gën a yaatu, gën a rafet, gën a mat. Te loolu Pastef bi dolli ko rek la. Pastef ma ngi lay xam ne murid yëpp seen pas-pas takk nañ ko, teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa ngir mu ànd ak ñoom def li mu bëgg a defal sëriñ bi. Waaye yow mi nag yaa dox suñu digg Sëriñ Muntaxa, yow lañ koy seereel. Lii sëñ daam wax, sëñ am di wax ko de, murid yëpp ngi ci biir wax jooju. Murid yëpp genn bëgg lañu am, ànd ak sëñ bi liggéey rek. Maa ngi lay xamal ne Mbàkke itam seex yi Sëriñ Tuubaa yëpp demoon naa, jotali woon naa leen ndigal bi, waaye ñoom itam sëñ am de ne ci kanam rek, ñu amoon ko njabootam, waaye ñëpp topp nañ ci. So da seex yi Sëriñ Tuubaa yëpp soñ nañ seen njaboot, ñëpp génn nañ ci. Bari na ci ñoo xam ne tey ji lañu àggale waar yañ nekkoon, waar ya mën naa ci tudd njabootu si Madiba Sylla, ñu waroon àggale fañ nekkoon, njabootu sëñ Rijaal Sekk ñu waroon àggale fañ nekkoon, ndax ñaari xaaj la, njabootu sëñ Rijaal ak njabootu sëñ Seex Fental, ñëpp ñu ngi waroon àggale. Waa ñenn ña nga ca barab ya, waa sëñ kër sëñ Daaru Asan ña nga ci doon àggale, te dëkk bi noonu la daje. Ñi nga xam ne dañoo jiite ay mbooloo ci ay gox itam, ñu tuddee woon ko ay zone ci liggéey bi, ndax ni dëkk bi yaatu ni mu rëyee, ñu dagg ko ni diggante bii diw sanga moo koy taxaw, ñooñu itam taxaw nañ càmm lu war ca diggante ba ñu leen dégg, ñu ngi koy def da ca war, ñu ngi koy lu ma war a wax ñoom la wax ñu wax leen ko, lu ma leen war a jox ma jox ko ñu jox leen ko, ba liggéey bi jàll ci yoon woo xam ne kenn ku nekk fa nga nekk ndigal bi fekk na sa kër nga jóg ànd ak ndigal ñëw ci liggéey bi, waaye fa nga liggéeyee la sëñ bi itam fekk naa la fa, samay nopp fekk na fa ay yoon ba ñëpp sawar nañ, ñëpp bëgg nañ, ñëpp sant nañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mu àggale mboolem sémb yi nekk ci kanamam ba lépp lu liggéey Sëriñ Tuubaa te koo ko xam ku ne xam ne ak yëngu ak daram. Kon ñu ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalu sëriñ bi di ko jëme ci sëriñ Amdi Xadi mi nga xam ne moo fi jëmi maam Cheikh Ibra Fall tey ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Ba moom itam xam nañ ne ak yëngoom Ak dalam ak léppam day mel ne foo ko fekk rek maamam ja rek la lay fàttali. Day fuglanteeg ndigal. Fu mu toog ndigal ak fa bàyyi. Boo koy jox si ndigal. Ndigal yi nga xam ne bàyyi ko na ci Sëriñ Tuubaa yëpp. Booba sax nekkagul Seex Ibra. Waaye booy agsi di ko ko wax. Yërmaane ji ngay am ci moom ndax diisaayu liggéey bi. Waaye mbégte mi ngi fekk ci moom sax lay jaaxal. Fii àdduna toll ñoom ñaar ku leen am ci kilifa. War ngaa sant bu baax. Ndax ñoom de dañoo nuroo. Maa ngi fàttaliku at mi Sëñ Baara mujjee, Cheikh Mamadou Lamine Baara mujjee njariñ. Ndax daa def bu ñuy séentu weer. Kër Sëñ Basiru lu ko def Cheikh Mamadou Mountakha. Ba ñu dëpp keroog jaar nañ ci moom te Sëñ Mountakha mii tamit mu wax Cheikh Mamadou Lamine Bara ne ko Sëñ Amdi daal posté fa mu taxawaayam. Mu ne su fa ñàkk jaar keroog fa lañ jaar door a ñibbisi. Mooy koor gañ fa mujj fekke. Kon moom ni ngeen ko xamee ni la ko ñun ñëpp xamee. Bëggul dara. Di Cheikh Mouhamadou Mountakha di faral di seere ci Baye Fall yëpp. Du ma ko fàtte mooy ba kër gi door àgg kër gi port bi.
Waaw.
Mu ne Baye Fall di moom seen biir ci boo ko doon firi sax danga ko mën a natt. Ndax mooy koo xam ne amul dara, bëggul dara, moomul dara. Seen lépp rek liggéey Sëñ Tuubaa la. Ndax ku gis li ñuy jëfal Sëñ Tuubaa, yow sa jëm bopp sax dalay yokk positif. Waaye boo dee xalaat it da yóbbu saw fit. Ndax ku xam li ñuy jànkonteel ak li ñu toggoo ak ndigal li bu agsee ci ñoom ni ñu koy jëfee ak mbégte bi ñu ci àndal, da nga xam ne Sëñ Tuubaa rek ko am. Waaye da lay wóor ne itam seen maam ju tedd ja de, ba muy liggéey Sëriñ Tuubaa, ba muy wane Sëriñ Tuubaa nga xam ne kenn mënu ko te jariñu ci sëñ bi, mu wane ko ba ñëpp jariñu ci moom. Wóor na ma ne bokk na ci liggéey bi, faggul na leen ba addunay tukki ak njabootam duñu ruur duñ saabu. Ndax ku xam ni addunay doxee ak fi jamono toll, te dara lu soppiku ci ñoom amul. Wóor na bu fi nekkoon ne du weesu léegi. Njabootam gi dara lu la naqari ci lu jóge ci ñoom amut. Amuñu bëgg, amuñu yitte du liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na moom de mi ngi leen di seere ci seen digg Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Mi ngi leen di seereel ngërëmam ci Sëriñ Amdi Xadi ak njabootam. Na leen wóor ne jëf ji ngeen di jëfal Sëriñ Tuubaa, na leen wóor ne nee na waxut rafet njort rafet, am na yaqin ci ne Sëriñ Tuubaa noonu na.
Alhamdulilah.
Loolu nag kon dal na xel.
Jërëjëf Mbacke.
Ndax yéen loolu rek ngeen doon wut.
Waaw, loolu rek la ñuy wut.
Te moom ngeen di wut ba àddina tukki.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaye sant Yàlla bu baax. Ndax lii ma wax rek, kuy xool, ku xam taxawaayu Cheikh Ibrahima du la jaaxal.
Déedéet.
Ndax loolu du taxawaayu jëmmi doomu aadama. Di suñ Borom di wax ci Alxuraan naan inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan. Dafa wax ne yonent Yàlla Ibrahima dafa nekkoon jëmm ju taxawee taxawaayu aw xeet. Waaye Cheikh Ibrahima it jëfam da nga xam ne du taxawaayu doomu aadama.
Déedéet.
Ndax jëfam ak xalaatam ak dundam xëju ci dundu doomu aadama.
Déedéet.
Li may gën a yéem ci ñoom itam, ni leen suñ Borom may xelum àdduna ba kenn gën leen koo xam, waaye ñu def ci Sëriñ Tuubaa nag. Waaye bala ngaa xam ne ay nit lañ, nga bëgg leen jëme fenn furu sëñ bi, Sëriñ Tuubaa képp lañ gis. Moo tax Sëñ mat dem da daan firi ne dafa am ñaari aaya. Sëñ mat dem da bokkoon ci borom xam-xam yi gën a màgg ci Sénégal. Ci mufassiroon yi la bokkoon. Benn aaya bi daa wax ne: wa izaa qiila lahum aaminu kamaa aamana naas qaalu anu'minu kamaa aamana sufahaa'u alaa innahum humu sufahaa'u walaakin laa ya'lamuun. Daa wax ne boo leen wax ne leen gëm leen, dañuy wax ne ndax nit ñi dañuy gëm kamaa aamana sufahaa'u, ni ko Cheikh Ibrahima Fall moom noonu la war a firi. Weneen aaya bu mu wax ne: alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin shakur.
Mu ne alam tara, xanaa gisoon ne annal fulka, naka waaxu Musaa Siir, mooy bato bi sëriñ bi duggoon bi dem ci géej gi. Tajri ma mi ngi daw fil bahri ci géeju Ndakaaru. Li yuriyakum min ayaatihi, ngir mu wan leen ci kiimaanam yi. Inna fi zaalika la aayaatin, kiimaanam yooyu ak xéewalam yooyu nag, mi ngi ko jagleel képp koo xam ne li kulli sabiirin shakuur, képp koo xam ne ba sëriñ bi dem ci géej gi dalaa naqari woon nga muñ ko, bi mu dikkee nga sant Yàlla, suñ borom boole la ci. Te xam ngeen ne ku dem ca Irwaa Nadim, da nga dégg Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana muy nettali ba sëriñ bi di dugg ci bato bi, benn fi bàyyi dem, boo Cheikh bi dafa jooy ba tàggoo sa bopp. Kon Cheikh bi moom léppam day sëriñ bi. Sëñ Amdi bi itam moom gëstuwul kenn.
Déedéet.
Xëñtuwul kenn. Royul kenn. Ku dul maam. Bëggul dara. Koo gis li ngeen di daj, da lay yéem. Lu ëpp ay bis, sëriñ bi dafa jekki-jekki, te loolu bu ko waxee rek xam naa ndigal Sëriñ Tuubaa la. Am yëg-yëgu ne day def bisu zikrullahi ak jàng Alxuraan ak jàng xasida ci benn bis. Gis seen taxawaay ba ngeen ci def. Daanaka day mel ne bu doon màggal Tuubaa yi mëneesu ko ca weesu. Keroog bis bu jëkk ci safar, sëriñ bi woowaat leen ci biir këram. Ngeen fanaanee sikkar, mu génn ci biir, koo gis xam ne ci xaal bu sori la fekk sëriñ bi.
Wallaay Fall.
Ku gisaat mbale mii, liggéey bi ngeen ci defaat nii, ku dul yéen. La sëriñ bi waxoon rek démb ba may dem ci daara Mbàkke ja, maa ngi koy fàttali. Ba may jox ndigal la dane ma, boo ñu bari ñëwoon bu ko def, mu ne liggéey bu rëy ni ak yéene ji ma ci am de, njabootu Seex bi képp moo ci doon.
Ci la ilaha illallah.
Barki démb bu jàkk ji ñu leen doon defarloo fii ci kër gi nga xam ne yéen a ko defaroon.
Waaw.
Daanaka gaaw na gaawaay boo xam ne day mel ni ak melax. Xar baax la. Te yàqu dara ci seen liggéey bu rëy ba nga xam ne yéen a ngi koy def ca université muy kër gu Alxuraan. Kër gu Alxuraan nag, bu ko Serigne Touba tabax loo Cheikh Ibrahima, loolu kon ab junj la. Ndax am na lu ko ci sëñ bi digaloon.
Ci.
Te waa këram itam jàpp naa ne ñi gën a mën Alxuraan ci yoon bi ci lañ bokk. Kon nag ñu ngi santaat bu baax ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Di ñaan aaju ju fa waay indaale woon.
Amiin Mbàkke Balla.
Na ko wóor ne.
Amiin.
Yàlla dana ko saafara.
Alhamdulilah.
Bu dee itte itam, bu ko ca fasee, Yàlla dana ko ci def, dana ko ko fajal na ko bëggee.
Amiin Fall.
Li Cheikh Mamadou Mountakha waxoon rek, nee na suñu borom du delloo ñaan. Ujibu da'wata daa'i izaa da'aani. Yett rek mën a am nag, mu defal la ko saasi, wala mu yeexal ko, wala mu soppi la ko lu gën. Kon nag Yàlla na leen ko defal ngeen ko bëggee.
Amiin Mbàkke Balla.
Ndax Sëriñ Saliou daana wax ne kuy ñaan bul sàkkal Yàlla ni mën na dara wala tële na dara. Ñaanal rek te bañ a wax ne bu gënee ci man, neen Yàlla na ko Yàlla def tam gën ci man.
Amiin yaa rabbi.
Te sant rek bu ko jeexee xam ne murid moom la sëñ bi daal waxoon rek, ab murid du wàcc noppalu. Waaye yéen a ci raw. Yéen seen dund gépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Seen noflaay daal mooy àjjana. Te seen àjjana moom bu ngeen ci tàbbiwul, kenn du ci tàbbi. Loolu moom wóor na moom.
La ilaha illallah.
Sëriñ Tuubaa nag ci mujj Njaaréem mas naa yónnee ci Cheikh Ibra. Boo Cheikh Ibra dafa wér di woon, yónnee ci sëriñ bi di sàkku ñaan. Sëriñ bi yebal fa ay ndaw. Sëriñ bi ne ko na ma wutal sondeel su ma liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moo ko daan indi sëriñ bi lu bari. Fekk Cheikh Ibra daan na ko rek, nee ko wàcc naa ko ci lépp. Ndax yaram woo muy jàmbat, li ko dal lépp liggéeyam la rek ko teg. Nee ko nag wàcc naa ko ci lépp.
Jërëjëf Mbàkke.
Cheikh Ibra ne leen, xanaa ku wéradi, boo ko seet danga ko jox dara. Ñu ne ko, ah, ñun de sëñ bi joxuñu dara. Mais li ma Sëñ Tuubaa fay ci seen bët yi la ko def.
La ilaha
Li ma jàkkaarloo yéen rek laa tàggoo moom.
La ilaha illallah. Cey.
Daane waaye nee leen ko nag, Moo ma njëkk a xëy ci liggéey Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Te ba nëgë ni wàccagul. Li fi wàccagul nag moo wàcce.
Jërëjëf Mbacke Balla.
Kon loolu moo di ci am.
Jërëjëf Mbacke Balla.
Cheikh Ibrahima Fati moom itam Sëriñ Tuubaa wàcce na ko ay yoon. Waaye loolu la ko daa wax. Ñoo bokk leen tontu. Yaa ma njëkk xëy te gisaguma nga wàcce.
La ilaha illallah.
Kon ñu itam ko xool ci Cheikh Mamadou Mountakha, ku xam li muy toggoo ci ak jaamu Yàlla, ci luñ mën a xam. Dundam gépp danga naan sax lu ci xëy dana jaaxal. Te yàqalu ko dara ci jëflanteem diggam ak nit ñi. Bu xëyee ubbi leetare li muy bari bari bari, te yi ci ëpp sokk ndimbal lay doon. Balaa fatu leetar yëpp dana ko jàng benn par benn. Bu ci ne la ci war bu dee kuy sàkku ndimbal mu jël ndimbal la yónnee ko këram. Boo rek doogee Alxuraan xasida yi nga xam daa taxaw moom ak naafile guddi yi nga xam ne dem na ba wàcc ko te nanguwoo ko bàyyi ak koor. Kon wet boo ko natt rek moo la ci jiitu fuuf ak ëpp la taalibe bi fuuf. Waxtu wu ne damay seere ne ba muy dajale 22 million di ko jox Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ne da ko dàkk ci wetu dundu Sëñ Basiru. Boobu ba mu koy def, ku xam fi mu toll ci diggam ak boroomam, xam fi mu toll ci diggam ak yoon wi. Waaye boobu dafa laxasaay boole ci.
Waaw, waaw.
Loolu kenn àggu ci.
Waaw, xel eggagu ca.
Kenn àggu ci ñun ñi.
Mukk.
Kenn jéemu ko sax. Waaye suñu andi bi itam, ku xool aw doxinam, xool lim jëf lépp, tàmbalee ci Cheikh Abdou Lahad ba nëgën ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek, làq na sa ngërëm. Te ba nëgën day mel kuy door tàmbali.
Waaw, waaw.
Kon nag li ñuy ñaan rek.
Amiin.
Yàlla na leen fi suñu borom bàyyi.
Amiin.
May leen gudd fan.
Amiin.
Wér-gu-yaram ak kattan.
Amiin.
May taalibe yi rek xéwalu jëf.
Amiin.
Ba lépp ndigalu sëriñ bi santaane rek.
Amiin.
Mu yomb ci ñoom.
Amiin Mbàkke.
Waaye nañ ci dalum xel nag.
Waaw.
Ndax Sëriñ Muntaxa nett waxtu na mu koy nettali. Ne Cheikh Abdou Lahad moo ko ko waxoon. Ne ko wërsëgu murid yi, sëriñ bi leen ko fàggul. Te am na feneen fu ko sëriñ bi wax. Bi muy santaane jumaa ji, neen bi ko ko suñ borom mayee, ci la fàggule taalibe yi wërsëg ba tax mu yomb leen.
La ilaha illallah.
Kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp.
Alhamdulilah.
Di ñaan liggéey bii.
Jërëjëf Mbàkke.
Yàlla na doon liggéey boo xam ne suñ faj ay yëpp ci leen.
Amiin. Amiin Mbàkke Balla.
Te ñu def koy ati at.
Amiin Mbàkke Balla.
Day cay tawfeex.
Amiin Mbàkke Balla. Amiin Mbàkke Balla.
Day cay gërëmu Cheikh.
Amiin Mbàkke Balla.
Asalaamaaleykum wa
Amiin Mbàkke Balla. Amiin Mbàkke. Jëf sànni réew yëpp ak àdduna bépp. Amiin Mbàkke Balla. Allahumma amiin. Amiin.